Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàq bëre, dàq mobiliser, dàq ambiance ci lamb ji. Déglul ma grand combat bi: Mbay Guy gi, doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy Ngembo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2, ndaanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof, xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2, doomu Thiès, war a jàkkaarloo ak Saa Yaraax. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñang, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar, ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Distingo Tibet. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la. ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu Arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla ci li ngeen di ànd lépp li actualité la. Tey ñu ngi fii ci Pikine Icotaf, Cité Pépinière. Li ñu fi indi nag mooy Boy Niang numéro 2. Tey mu am gan, jël doom bi tuddee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñaan Yàlla tuddee ko barkeel, Yàlla na jël ay jikko turandoom. Waa ak rasul yëpp ñëw fi. Tey ñu toog ak Boy Niang, tey war ko laaj ay ñaari baat rek gannaaw bu ñu ko félicité. Boy Niang, ñu bàyyi la nga ñëw jëlee seen.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, maa lay ziar, maa lay jox sa wàccuwaay. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Maa ngi nuyu waa kër Cheikh Cheikh Sada, di waa kër Cheikh Mamadou Fadal, di nuyu kilifa diine yi, waa kër Mame Khadim Rasoul, waa kër Mame Alhaji Malick, kon nag Ndiassane, kilifa diine ak kilifa aada yëpp. Di ziar ñëpp, di kontaan tey ma am bés bi, kontaan naa ci bu baax a baax. Bu ñu nekkee ci làmb di góorgóorlu di jafe, di la ci am suñu ay njaboot, ci am ay njaboot, tuddal ko, ngénteel ko, def ko ci mën suñu Yàlla may ci doole ñu def ko ci. Xam nañu sant Yàlla nekk ci leneen daal moo tax. Mais kontaan naa, gis naa am waaye gis naa xarit am di jàmm yi. Yéen aussi suma ay mbokk journaliste, parce que ñoo bokk liggéey bi, gis naa leen, maa ngi sant ñëpp waaw.
Boy Niang wootu ñu wuy si la, lan lay def ci yow?
Waaw, dañ ciy sant Yàlla bu baax rek, di sant Yàlla bu baax. Dañoo bëggoon tudd tur bu yem rek. Mais bilaay affaire yi gars yëpp xam nga yëg ko, ñëpp yaatal ko, nga xam ni bëgguma kenn ñëw fi lekkul naanu, moo tax ñu defal ko baax, ñëpp lekk ñëpp naan. Sant nañ Yàlla bu baax a baax.
Gis nañ Kii naa ne yëpp bari na, waaye ku jub bis te xam naa ne pour jàppaat la du yomb. Ndax yaa gën a naqari gis ci àdduna. Te président bi li jël bëreetul, lan la Boy Niang di waaj président bi?
Non, maa ngi gën a yomb gis.
Déedéet, déedéet. Non sax ba ca bu doo départ fii bu la gis, xam naa ne boo jógee fii tey arène nationale la lay gisaatee. Nan ngay waaj président bi?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi koy waaj ak samay mbokk, samay am di jàmm, samay xarit ak ñëpp ñu ma sopp daal. Xam nga, xam Boy Niang, xam ne dama leen ko wax chaque jour, dama bëgg làmb. Dama fonk làmb, dama fooyee làmb.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, parce que sama métier la, dama ci ne di ko liggéey. Ma dem waajal ma ñëw, Yàlla may ma wala mu xañ ma, du ma caaxaane làmb. Wala su ma amee bis sama làqatu nekk sama ruq di liggéey. Donc jóge naa Europe, ñëw naa, maa ngi sama ruq di liggéey, di waaj sama combat ak man rek rek, di ñaan suñu borom defal ñu jàmm, yegg si ak jàmm, Yàlla may ñu ndam incha Allah.
Xam nga tax rek teg ko ci ne combat bi bii gën a yomb ci ay combat la wax.
Waaw, xam nga nag tey moom boo ma bëggee wax noonu làmb dina doy waar quoi, parce que xam nga.
Te ñàkk di nga mën a def li nga doon.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax ba ma amee tout tànk ma tuddee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy gën di mbindeef, ma am cofeel bi ñëpp jullit yëpp am ci moom rek, tuddee ko sama doom. Maa ngi sant Yàlla, waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Boy Niang, Boy Niang, foofu laa jëkkee ci yeneen bi. Yàlla na dund ta barkeel. Mais da nga am bis boo xam ne tey Pikine da ko soxla. Yow nga soxla ko, ndax gis nga ci li nga jóge, nan nga waajee dëgg-dëgg sa diggante la?
Waaw, Pikine da ko soxla, mais kenn gënu ma ko soxla quoi. Dama laa wax loo xam ne dafa am solo léegi, mooy man du ma fooy làmb quoi.
Waaw.
Du ma caaxaane làmb. Te bu ma jógee ci defet, yor ma ndam de, Yàlla moo ko yor. Su ma jógee ci defet mooy ñëwaat rek ak fu mu mënti doon rek, sama réew xaar ma daal. Lépp lu ma manqué woon dama koy ñëw wuti quoi. Waaw, dama fooy caaxaan quoi. Làmb dama ci def ak waxuma la amul sama morom buy def noonu làmb de, buy jox làmb ak comme ni ma ko joxee de. Waaye bu amee tamit bëriwul de. Waaw, làmb dama koy jox bu baax a baax. Damay entraîné, damay nëru, damay nekk su ma war a nekk, damay déggal ñi ma kilifa ak samay waajur, li ma wax rek ma def. Waaw, sama morom moo dayel li nga xam ne day ngaa góor dëgg dëgg dëgg, lépp lu ma war damay def. Yàlla nag moo yor ndam incha Allah, ñi ñaan suñu borom may ma ndam bu baax a baax.
Mais Fadel, daal lu ma jaaxal ci Boy Niang.
Waaw. Mooy lan?
Contre Balla Gaye fi la ko préparé, génnul dëkk bi.
Waaw.
Mu préparé Modou Lo fii, génnul dëkk bi. Mais contre moom Omar Kane Reug Reug, mu génn li nga xamante mooy réew mi, dem Europe préparé yi, teel a ñibbisiwaat, lan la?
Waaw, noonu la. Combat bu sore ngay préparé, combat boobu dafa war a def 6 mois, xam nga, 7 mois, 6 mois nga bëgg ko toog Sénégal dafay métti quoi. Donc da ngay génn am loo wuti foofu, mais loo teelee ñëw tax mu baax mooy fii la contact yi ne, fii la diin bi ne. Gisoo maa ngi nii léegi ñuul naa ko, donc yàgg naa ci dëkk bi, min naa climat bi, maa ngi min naa diin yi ak min naa géej gi, maa ngi bëggante, maa ngi def li ma war a def quoi. Sant Yàlla bu baax a baax.
Mais Reug Reug dëkk mbëru MMA, est-ce que maîtriser ko dana yomb?
Waaw, loolu nag man moom xam nga defuma MMA, mais sport de combat la ñu wax rek. Sport de combat boo demee, ñun bu ñu demee étranger, bu ñu demee étranger, tubaab yi nekk foofu, ñu waxtaan ak ñoom, ñu leen ñun dañuy def sport bu ñuy wax lutte sénégalaise, muy lutte avec frappe. Bu ñu waxee doo leen dóoree, ñun ko ñun dañuy dóor mais ñu dañuy dóoree mais ñu ñoom dañuy jaaxle, dañ ne loolu mënut a nekk. Donc amul sport bu gën a violent lamb, ay MMA yi violent wul, da ngay tax gant. Lamb rek mooy seul sport au pays Sénégal fii wala ci monde entier ngay xeex ak main nue, parce que tubaab yooyu lépp daf leen impressionné. Donc loolu man ngay def MMA, loolu soo yoon newu ci. Man mooy loolu, man li ma war a ne maa ngi ci incha Allah, xam naa fi ma jëm, xam naa fi ma jóg bu baax a baax.
Ñu bari ne Boy Niang bu xeexee Reug Reug mën na am avantage. Mais bu dee dawalee loxoom mën naa bañ am avantage ci combat bi, looy wax ñu?
Waaw, loolu damay wax ni rek man tey combat bi rek la ma nit ñi jox bëre xeex, man mosuñu ma jox xeex, dañuy wax ni Boy Niang dafa mën a bëre. Pourquoi ma ñëw tey ñu may jox xeex, bu ma jox xeex, man bëre laay def. Damay bëre, man bëre laa, damay bëre. Man dama wax sama benn morom bu ma dàq bëre, loolu amul. Non, loolu amul, loolu amul, loolu amul.
Mais combat bi dama
Loolu xam nga ñan nga koy laaj? Da ngay laaj mbëru simple yi nga xam ne Yàlla dogal nañu ñu jege ma, ñu ñëw sama écurie, ñu laare, ñu contact, ñu bëre, ñooñu ngay laaj. Man benn mbër simple mbër jaaxul, parce que li ñuy def nii man def naa ko. Xam nga dafa nekk rek jamono yi man damaa diirewul ci lu simple, maanaam samp fa sampu ma. Man damaa ñëw def li may def, jël ay tournoi, jël tournoi nday jaay jaay, jël ay 72 heures, jël ay 72 heures mbéy dem final foofu. Waaw, damaa def li may def rek jàll dem quoi.
Final maa ngi toog.
Waaw, mais sampu ma fa quoi. Donc su ma fa samp woon comme gars yi ni ngay tuddee mbëru simple yi noonu nga may tuddee quoi, mais sampu ma fa. Mais koo xamante ni tournoi nday jaay jaay bañ koy 120 lutteurs la woon, ma ñëw ba jël final, jël tournoi bi. Donc man amul mbër mën.
Mais Boy Niang, dañoo dégg combat bi li ci ëpp waa Pikine dañ ne jarul ñu lay conseillé, nañ la bàyyi sa conscience tranquille, ndax bu dee xeex ñëpp xam nañ ne petit ba nga nekkee xale ba tey dañ laa dugal centre Jacques Chirac, nga nekk foofu di compétir avant gars yi nga xam te ni tey màgg doog Boy Niang. Ci côté xeex dañoo jox favori ki nga xam te ni favori ki nga xam te ni moom mooy Reug Reug, mais dañu nañ la bàyyi ak sa conscience, bu la kenn conseillé, parce que Boy Niang mi ñu gis bëreetu Reug Reug attan.
Waaw, loolu demee, loolu li ma ci njëkkee mooy damay nuyu waa Pikine boobu nga wax noonu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Di nuyu képp ku fi mbër rek dëkk Pikine, ñu bokk maa yow métier bi ñuy def. Maa lay ñaanal jàmm. Soo amee bis, Yàlla na la Yàlla may ndam. Bu fekkee amoo bis, Yàlla nga am bis, suñu moom defal la ci ndam quoi. Mais yaa ngi dégg, mais combat bi xaw ma man amul lu may moytu, du xeex bi du bëre. Xam nga, su bëggee ñu bëre, su bëggee ñu xeex, bu bëggee sax mun nañ bëre xeex, ñu mbapat bëre.
Ah.
Loolu amul problème. Non, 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 non.
Déet, Boy Niang ñëwaat na nga ne bu bëggee, dégguma de.
Non, non, dama ne ama man nag tàmm ma pour wax ay micro yi taxaw may wax pour gars yi ko ne dama ne ñu ngeem bu sër ku ne sànni sër, ñu ngeem bëre. Bu bëggee ñu bëre mbapat, loolu amul benn problème. Bu bëggee ñu xeex.
Kon moom
Loolu amul benn problème. Dama la bëgg a wax ne man daw ma ci dara, daw ma bëre bi, daw ma xeex.
Kon moom ñetti sër yi mu fas yéene indi ci arène nationale bi, ñetti sër yooyu kon jërul ñett yi na benn rek ñëw.
Non, loolu rek laa bëre. Xam nga affaire yi moom saaga yàqam day xeex.
Dëgg la.
Xam nga, yaa ngi dégg, bis bi soreetul, yaa ngi dégg. Mbër la may mbër, xamante ne ñu ngi ci làmb ji, yàgg na ma gis ci làmb, yàgg naa ko gis ci làmb, xamante nañ bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg, dañu Yàlla may tan ak fekkee, moom si moom may ko tan ak fekke ak ay mbokkam, man Yàlla may ma tan ak fan ak samay mbokk ak waa Pikine ak sama mbokk yëpp, ñu daje maa moom arène nationale, incha Allah.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mu mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.